Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi baaxoo di topp Siweul TV. Tey nag ñu ngi fii ci buntu restaurant Sëñ Bass ngir amal suñu premier numéro La Référence. Muy émission bi nga xamante ni yàggoon ngeen toog di ko xaar, comme ni ñu leen ko waxee woon ci bande annonce bi. Ñu ngi ciy ànd ak waa Touba Techno Plus. Topp leen ñu, ñu dem xooli suñu référence tey.
Min koye mi yerima Afrique meɗen, Afrique noddi ko kawrele pinal gotagu, daroɗen darden calɗi ɓamtare Afrique meɗen. Gonen neɗɗo goto, labbinen ɓerɗe meɗen, liggoɗen Afrique meɗen yonti.
Comme ni ñu leen ko waxee woon, yéen mbokk yi ñuy seetaan, tey ñu ngi fii ci restaurant Cheikh Bass ak suñu référence. Xanaa ñu bàyyi ko mu nuyoo, présenté wu.
Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu yéen téléspectateurs yi, di leen nuyu yéen waa site internet Siweul, di leen siyaar bu baax ak seen équipe bi, di kontaan bu baax ci maanaam fekk si ngeen ñi fekk si fii ci liggéey bi, ànd kook ñun pour waxtaan ceeg ñun, pour laaj ñi si suñuy liñ ci jot dund ak suñuy jafe-jafe. Ñu ngi leen ci nuyu, di leen di ci kontaan bu baax sax. Xaadim Jaañ laa tudd, dëkk fii Touba, di fi liggéeyee. Sama place nekk ci 28 bi Firdawsi ak ci rond point fi en face kër Sëñ Mourtala mu Sëñ Fàllu, jàkkaarloo pharmacie Ndeye Mbow, foofu di beneen restaurant bu ñuy wax Cheikh Bass, mooy fi ñuy defee émission bi nii. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu.
Sëñ Xaadim, fan la dooree?
Waaw, fi ma dooree maanaam nag, bi may jóge Dakar di ñëw fii, maa ngi nekkoon 28 ci immeuble Badji Sorang ci suuf noonu, mbedd Daaru Minam bi, fa laa nekkoon di yëngu ci njaayum café. Fekk si woon sama mag bu ñuy wax Seyni Diagne, di yëngu ci njaayum café ak beñe. Waaw, di ci yëngu, di ci yëngu ba mu yàgg nag, inspiration am ci liggéey bi, ñu di ko yokk, di ko yokk ba mu toll fii daal. Waaw, voilà.
Yaa ngi wax sànq ne bi ngay jógee Dakar, nga commencé, nga ñëw Touba. Dakar nga jógee ñëw Touba, commencé ci café gi. Ndax sëñ Xaadim Dakar la dëkk wala boog dafa nekkoon Dakar?
Waaw, Dakar fa laa dëkk, ndax fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa yaroo. Bi ma fa nekkee nag ba 2008 laa ñëw fii Touba. Fekk 2002 la sama yaay toxu si ñëw fii. Mais nag 2002 ba 2008 maa ngi woon Dakar di yëngu, di ñëw par weekend, di dama ko ñëw ba mu yàgg nag sama xel jox ma comme ni may baagantee di dama ko ñëw daanaka, te Touba ak Dakar dafa xaw a sore, ma ne naa far toog fii xool lu mu fi yëngu. Moo looloo waral sama toog fii Touba, waaw.
Looloo waral sa toog fii Touba. Nga commencé ci café gi. Ndax café gi luñ la wax la nga jaay ko, wala dangaa xool ne ci jamono jooju njaayum café moo gën a dox, wala lu tax nga dugg ci njaayum café gi?
Waaw, très bien.
Alors que ne yeneen métiers yi ñu ngi fi.
Waaw, dëgg la. Boobu nag li tax ma dugg ci mooy sama doole moo tolloon foofu. Bu tolloon ci jaay ndox wala pousse brouette dama koy def, parce que ñu koy def gënuma leen, ay nit lañ, ay liggéeykat nañ, comprendre. Jamono yooyu sama doole bu tolloon ci pousse brouette dama koy def wala ma jaay ndox. Mais nag jamono yooyu amoon moyen, il fallait que ma jaay café gi ma tollool, di ci yëngu, di ci kurti kurti, di ci for sama dépasse, di ci am li may suturloo. Ci loolu nag la ginnaaw Yàlla, Yàlla def ci barke, muy màgg di màgg ba indi lii lépp tey. Ñu ci sant Yàlla, di ci sant Sëñ Tuubaa bu baax sax.
Sëñ Xaadim, avant muy jaay café, jamono bi mu nekkee Dakar, ci lan la doon yëngu?
Waaw, bi may nekk Dakar nag maa ngi doon yëngu ci wàllum téléphone. Ci laa doon yëngu, di yëngu ci jamono yooyu ay décodage. Jamono yooyu comme téléphone yi nii mu demee nii demeewul woon noonu. Jamono yooyu téléphone buy ñëw day ànd ak code. Ñu doon yëngu ci wàllu décodage, ànd seeg sama benn mbokku taale bu ñuy wax Ibou Jaxate, ñu di ci yëngu bu wér. Mu tette ma ci, jàppale ma ci, ma nekkoon ci place am, nekkoon ci këram. Ñu dem nag ba liggéey boobu noonu sunu borom Yàlla dogal ma jóge fa ñëw Touba ci atum 2008. Bi may jóge Dakar nag di ñëw fii, boobu moyens yi demeewul noonu, ma newoon ci njaayum café gi. Ñi ma ci xam ñu ci bëri ci nañ ma xam. Waaw, ñu ku seetaan émission bi wala nga xool ko di nga xam li may wax lu wér la, parce que ñi ma xam bu yàgg xam nañ ne li may wax loolu moo nekk.
Loolu moo nekk.
Waaw.
Yaa ngi wax 2002 ci la sa papa génn àddina.
Non, 2002 la sama yaay jóge Dakar.
Sa yaay jóge Dakar ñëw tuxu si.
ñëw fi,
Touba, mais sa biir wax yaa ngi wax ne sa papa dafa génn àddina. Ndax yow yaay sa taawu yaay wala yaay sa taawu papa? Ba tax nga war a mën a jànkonteel ak situation yooyu, di ñafe, di jaay café, métier bu nekk nga dugg ci, lu waral loolu?
Dëgg la, du ma sama taawu papa, du ma sama taawu yaay. Mais kenn ku ci nekk yaay sa taawum bopp rek. Parce que góor boo bëggee am jom, bul xool ay taaw ak yooyu. Dafal li nga war def rek, liggéey. Comprendre nga? Parce que li war taaw bi moo la war. Muy samp kër, di joxe dépasse, teral say waajur, di joxe addiya, di liggéeyal Sëñ Bamba. Kooku amul taaw, amul caat, ñëpp la war.
Ndax sëñ Xaadim ci jaay rek la mës a yëngu?
Ci?
Jaay, wax nga ni liggéey nga jaay téléphone, defar téléphone ak jaay café.
Maanaam lépp lu góor di def daal ci wàllu métier, lu dul lu bon, def naa ko.
Def nga ko.
Waaw, lépp lu li góor di def rek def naa ko. Dawal naa saret, jaay naa ngooñ, médicament de la rue yooyu ñuy wax def naa ko. Manœuvre naa, buuse naa, mooy buuse comme dem seeraas di fees ak xeet yooyu noonu, yooyu yëpp def naa ko. Waaw, yooyu yëpp nag dama ciy sant Yàlla, di ci sant Sëñ Tuubaa, ndax maanaam mën naa ne jàngat la ci man, parce que milieu bu ma ci dem rek am na lu ma ci jàngee, milieu bu ma ci dem rek am na lu ma fi jëlee loo xamante ne tey maanaam dara du ma jaaxal, parce que góor tartar dafa baax ci góor. Góor bu jaarul fu tar rek day des, formation am day des. Maanaam góor même bu fekkee da ngaa judd sax say wajur doon milliardaire, ñu jaarale ci tartar, dafa lay jàngal pour ëllëg nga mën a dund ak nit ñi. Comprendre loolu day leçon boo xamante ne du lu ñuy jàngee ci kayit, du lu ñuy dem jëndi. Il faut nga wàcc ci terrain bi, daj toone boobu pour ëllëg nga xam ni ngay toogee. Waaw, métier yooyu yëpp nag métier yu ma jaar la, waaye nag ginnaaw Yàlla nag li ñu naan course boo gis am na arrivé. Fii dem naa ba xam ne ci wàllu restauration ci la ma Yàlla ubbil pour ma liggéey ci. Moo tax ma concentré wu ci nag, di ñaan Yàlla mu dem ba dépassé fii, dem ci yeneen yi état beeg yëpp daal.
Naka nga def ba dugg ci métier restauration? Ndax loo jàng la wala dafa ñëw naturellement?
Waaw, maanaam nag doonul loo xamante ne si njëlbeen gi, tàmbali gi, parce que comme li ma la wax ci tàmbali bi boobu, man café laa doon yëngu ak wàllu beñe. Mais bi ma demee ba mu yàgg di ci boole di jaay ay fataaye, clients yi di ñëw naan ma day ci de waa ñun guddi gi du ñu am lu ñu lekk ak naa ma. Boobu 28 bi yàgg, li ma la wax xaw na yàgg trop. Boobu bi ma la wax nii yàgg na. Boobu 28 bi yaakaar naa benn fast-food moo fi newoon bu ñuy wax fast-food laat, moo nekkoon tey fi dibiterie bi nekk, dibiterie baabu foofu la nekk. Yàlla dogal nag clients yi di wax noonu, di wax di wax. Jamono yooyu maa ngi defar ay fataaya di jaay. Ba mu yàgg nag benn mbokku taalibe bi nekk fii tapis rouge bu ñuy wax Xaadim Sàmb, benn jour ñëw fekk ma, ma jaay ko café ak beñe nii. Mu ne ma yi ngay def nii, am naa sama benn doomu mag la ci man, sama doomu tante boo xamante ne Dakar moo ci sut, ku ñuy wax Balla. Balla mi ngi nekkee boori Nabel Surker c'est Pascal, am na benn fast-food bu rëy bu newoon foofu. Ci la ma ji booleeg Balla, ma dem Dakar yokkaat xam-xam bi. Ma demee ci Balla, Yàlla dogal Balla dimbali ma, ubbi ma bunt yëpp. Fa laa jàngee liggéey bi ba ni ma Balla ne ma fi mu toll nii nag li ci des mooy ñaanal la, ndax xam naa ne fi mu toll nii métier bi gisatuma lu la ci jaaxal. Ci laa retourné nag ñëw nekk fii. Bi ma ñëwee nag teewul ba léegi sax maa ngi jàng, jàpp ne mën naa dara.
Bi nga ñëwee, ndax dangaa ñëw rek daal di créer sa emploi wala naka nga def ba tey?
Waaw, damaa ñëw rek dox doxinu comme ni sëñ Fallou waxoon ci tepp tepp gën yuréet. Comme li ma la waxoon ci njëlbeen gi. Bi mu ñëwee xam-xam bi waaye mën-mën bi nekk fi woon, mais dama doon def ndànk-ndànk rek di teppi teppi.
Fan nga njëkkee?
Waaw, maa ngi jëkkee fi ma la waxee biir mbedd moom ma la ne kër Baaju Sorong ci suuf. Fi coiffeuse bi nekk, ki coiffé tey fi mu nekk tey foofu noonu, foofu ne woon place bi. Ñu fay yëngu di jaayee fataay complet. Ba mu yàgg ñu rax ci sandwich ak hamburger, xeet yooyu noonu. Ñu dem ba mu yàgg nag milieu bi xat ci ñun, ñu jël foofu ci kanam noonu, côté station bi en face, foofu nañu jël di fa yëngu, di fa yëngu, di fa yëngu ba clients yi di ñëw, ñuy améliorer, di créer articles yi muy gën di bari daal. Ba daanaka fi ñu toll nii mën naa ne ci wàllu xeetu lekk yi, bu dee côté cuisine comme plat européen yi yëpp a ngi fa, plat traditionnel yi nga xamante ne fii ci réew mi la fekk baax yëpp a ngi fa it. Lu mel ne ay xeetu rôti, ndambe, Mbaxalu Saalum, cere, couscous, vermicelle, laaxu soow, supp cere, yooyu yëpp a nga fa. Waaw, yooyu yëpp ci place boobu ma nga fa daal.
Bi ngay soog a tàmbali?
Waaw, bi may door a tàmbali nag, laaj nga ma lu ma neex loo xamante ne bi ma ko laajee, mën naa ne dangaa laaj laal sama point. Bi may door a commencé, sama aaw ku ñuy wax Ngóone, moom moo nekk ci place bee. Kooku moo futteeku nekk lépp. Bu xëyee mooy dem marché, mooy def lépp, lépp lu employé war def moo ko def. Ne ci ñu ànd ci di liggéey, di góorgóorlu, di liggéey, di liggéey ba yëf yi, comme li ñu naan, ba yëf yi stable, bañ am doole jël employé. Ndax ba ñuy commencé amuñu woon doole fay nit sax 30 000 par weer. Ginnaaw Yàlla, boo xoolee effectif ñaari place yi, mi ngi dem fi ñu toll nii ci environ, bu ñu ko xaymaa, ci 25 employés. Comprendre nga? Mais nag li ñu naan ndànk-ndànk rek mooy jàpp golo si ñaay. Noonu lañ def di def ndànk-ndànk rek ba yëf yi egsi fii, waaw.
Fan ngeen njëkk a taxawal, Firdawsi wala Sëñ Bass?
Waaw, Firdawsi.
Njëkk a juddu Firdawsi.
Waaw, Firdawsi moom mooy turu cosaan wi. Seex Bass gi li ko waral mooy fii bërëb bii nga xamante ne ngeen moom ngeen nekk ñu def émission bi. Damaa ñëw fekk am na, xam nga fii restaurant la woon bu njëkk, am na ñu fi nekkoon, tur woowu nañ fi defoon.
Cheikh Bass.
Cheikh Bass. Te man murit laa, maanaam du ma fekk lenn ci yoonu murit loo xamante ne dama ko fay fekk, rawatina loo xamante ne sama place la, tur wi nekk fa, may ñëw di soppi tur wi. Loolu gàcce la ci man. Moo tax ma dem ba ci moom ne ko place ba ñu tuddee woon nag, Yàlla dafa dogal suñuy loxo la nekk, waaye nag tur wa dañ ko ci fay far wëyal ba ko ci. Looloo waral tur wi. Ndax bu dul dara, man sama baay taalibe Sëñ Abdu Xaadir la, cofeel googu mu am Sëñ Abdu Xaadir ma mun ko mottalee lii sax. Looloo waral tur wi continuer. Mais Firdawsi nag mooy cosaan li, mooy fi ñu dooree, fi ñu tàmbalee, foofu mooy Firdawsi.
Fi ngeen dooree mooy Firdawsi.
Firdawsi moo indi lii yëpp. Waaw, moo indi émission beeg, moo indi Seex Bass geeg lépp, Firdawsi ko indi. Maanaam tur yi li ko indi mooy maanaam dama nekkoon sama kër sëriñ fu ñuy wax Sëñ Murtala mu Sëñ Soyebu. Jamono yi ñu fay nekk, këram bi muy sanc yeneen këram, Firdawsi la ko tuddee. Waaw, tur wi doon tur woo xamante ne tur wu ma neex la daal. Te sagam ñun ay murit lañ, dañuy roy. Ma royee ko ci sëñ bi, daal di koy duppee place bi muy Firdawsi. Loolu war a Firdawsi di law, te dañ ñaan, ñi ngi ñaan Yàlla nag Firdawsi dam ba daj àdduna kàpp.
Kon mën nañ xaar jëmmi jamono sëñ Xaadim ñu koy dégg fu nekk ci Sénégal wala ci àddina.
Waaw. Waaw, ñaanuñu Yàlla mu yem fii, dañoo ñaan Yàlla mu daj fépp, Sénégal ak Europe ak États-Unis ak Asie, fépp Firdawsi ne fa. Waaw, dem sax ba doon ay yeneen xeet lu bokkul ak restauration yoo xamante ne lépp ci Firdawsi bi lay nekk. Waaw, parce que lépp lu baax rek ñi ngi am yéene sunu tur ne ca, ñi ngi am yéene tam jëmmalee ci sëñ bi. Waaw, loolu la.
Sëñ Xaadim, bëggoon nañu xam tamit sa wàllum liggéey noo koy organiser, maanaam liggéey bi ban organisation la am?
Organisation bi ci ban xeet?
Ci xeet bi, maanaam ci employé yi nu ñuy liggéeyee ak yow.
Waaw, ni ñuy liggéeyee mooy liggéey employé moom bu fi liggéey tax a jóg mooy employé bu nekk rek boo ñëw liggéey nga wax. Waaw, liggéey, xam nga liggéey damay liggéey nga wax, damay boo jógee seen kër tam damay liggéey ngay wax. Bu ñu ñëwee nag moom liggéey bi ci nañ lay xirtal. Bu ñu gisee lu bokkul ak liggéey bi dañ lay woo wax ak yow, parce que ginnaaw Yàlla borom place bi liggéey la def ba am lu mu samp. Ku fi ñëw tam bu def leen lu liggéey bañ xam mu tax ñun du ñu ay wàlliwu.
Est-ce que fii dañ fiy jàngale métier restauration wala?
Waaw, fii dañ fiy jàngale métier. Bëri na ay ñu fi jaar def formation. Bëri na ñu fi jaar def formation, mënu ma ko lim, bari na lool sax. Am na ñoo xamante ni du ñu fi ñëwaat léegi métier, bu ñu ñëw du ñu mës a def benn restaurant. Am na sax ñoo xamante ne ay école yoo xamante ne ay école yoo xamante ne école dañuy def, dañuy former ci def ay formation restauration, mais pratique bi fii nañ koy def see. Am na ñoo xamante ni tam jaaruñu école, dañ fiy ñëw, bu leen liggéey taxee jóg te ñu bëgg liggéey bi, dinañ ci mën sax loo xamante ne ka jaar ci école yi mënu ko, te bëri na fi. Yàlla dogal na maanaam 50% yi nga xamante ne ñoo nekk fii, fii lañ jàngee métier bi, jàng fi métier ba mu mën ko, di fi am li fi am, di ci góorgóorlu ba tabax ci seen kër, yor ci seen waajur. Waaw, loolu lépp fii nañ ko amee.
Booy sélectionner sa employé, naka lay demee?
Ndax da ngay jël koo xamante ni dafa mën restauration wala ku ñëw rek bëgg métier bi, boo ko mënee jël mën nga koo jël?
Non, ñun moom ni ñuy sélectionné employé yi du question ne nit mën na ñëw ak ay diplôme am, fekk comme li ma la wax sànq, da koo jàng ci këyit ni mais mënu ko pratiquer. Loolu da cay bari. Yaa ngi dégg, la plupart employé bu ñu dee 50, 25 yi bu ñu ko jàngee ci école, bu ñu ñëwee boo leen testé dañuy daanu. Comprendre nga? Yaa ngi dégg, li ci am solo daal mooy koo xamante ne benn, parce que liggéeyu restauration dafa metti, il faut benn nga set, sawar, sa xol yaatu, xam nga, bañ a gaaw a xaddi, yooyu yëpp da cee bokk. Comprendre nga? Nit nag dina ñëw ak ay diplôme am, daanaka la muy jàng yëpp ci ay këyit la yem, mais boo ko dugalee ci waañ bi day réer complètement. Comprendre nga? Fii dafa am beneen méthode bu fi nekk boo xamante ne boo fi jaarul mënoo koo xam. Comprendre nga? Moo tax ñun la plupart emploi yi nga xamante ne ñoo nekk ci ñaari place yi, li ci ëpp ñi fi jàngee métier ñoom ñoo la gën a indi résultat sax ñi fi jàngee wul.
Mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu dem jëli publicité te ñëw te dellu si àndaat ak sëñ Xaadim. Defal nañ ko quelques surprises boo xamante ni ci ay jegeñaaleem ak ñenn ci employé yi muy liggéeyandoo.
Amoon nay jamono fii ci Touba, amoon fi yenn produit da daan laaj nga déplacé wu dem ba Dakar. Wàññi leen seen coono, saafara seeni bëgg-bëgg, tax na ba ñu indil leen Touba Techno Plus. Touba Techno Plus di yëngatu ci domaine yu wuute, lépp lu jëm ci wàllum informatique ak mbooleem ay accessoire am ak matériel audiovisuel. Touba Techno Plus da yëngatu ci wàllum électronique ak caméra de surveillance ba ci sonorisation. Ba léegi Touba Techno Plus dañuy yëngatu ci wàllum fourniture scolaire ak mobilier de bureau. Am nañ fi service d'impression numérique grand format mu jëm ci mboolem affiche yi ak banderole yu mag yi. Touba Techno Plus saa su ne di taxaw temm ci bëgg-bëgg client bi ngir satisfaire ko. Loolu jur mbégte ci mbooleem client boo xam ne ñu ngi jëflante ak moom. Touba Techno Plus mi ngi nekkee ci Touba marché Ocass, ci centre commercial Touba Darou Khoudoss, ci premier étage bi. Fépp fu ngeen nekk ci biir réew mi wala bitim réew, su ngeen passé seen commande daañ leen ko livrer. Mën ngeen woote ci numéro téléphone yi: 76 686 61 81, 77 686 63 09, 77 564 64 66, wala ngeen soxla suñu service d'impression bi, mën ngeen woote ci 77 927 79 09, 76 451 42 42. Avec Touba Techno Plus, toujours plus.
Gannaaw bañ demee ci publicité bi ba ñëw, ñu bàyyi sëñ Xaadim mu seetaan.
Salaamaaleykum, man kii laa tudd, Abdou Hakim Diagne. Abdou Hakim Diagne laa tudd, nekk fi ci Vindi di raqu Xaadim borom place bi. Ñu bokk benn papa quoi, may muy sama mag quoi. Man yàgg naa moom 2011 ba léegi ñu ngi liggéey 2011, te xam nga 2011 du lu kii du yàgg na, ay at la. Boobu ba léegi ñu ngi liggéey ñu ñaar. Vraiment vraiment ma xam ko ci dëggu nag, nit ku dëggu booy wër du Xaadim du ànd ak bañ ko sax, du ànd ak ku dëgguwul. Boo dëgguwulee du ànd ak yow, ku dëggu lay àndal. Képp ku ma nekk am, muy employé, muy jabaram, muy mbokkam, muy lépp, soo dëggoo di nga mën a nekk, mais boo dëgguwul doo nekk moom. Loolu moom mën naa koo seere si moom quoi, vraiment.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Cheikh Tidiane Souare. Waaw, fii moom daanaka daal fii laa xam daal. Fii daal bu ma jógee Dakar war naa fi am léegi 6 ans. May ñëw fii xawma dara daaw la mën a wax. Yàlla moom moo tax tey jii ma àgg fu ma àgg tey jii. Bu ne ko moom Yàlla xam ne fii du fi àgg.
Sama borom kër Xaadim Jaañ, borom Firdawsi, borom Seex Bas, di ko sant, di ko gërëm, ndax moom moo ma dooleel ba tey jii lu ma am rek moom la. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla boole ko ci milliardaire Sëñ Bàmba yi.
Waaw, si moom bu naree wax si moom si lu baax si moom, xam naa fii la ñuy fanaan, ndax lu ma defal moom mënuma ko wax. Dëgg lu ma defal moom ëpp na moom, bëri na, macha Allah. Lépp lu ma soxla, lépp lu ma am problème, moom moo si taxaw. Daanaka fii daal moom mooy sama papa fii, soxnam si Ngoone moom mooy sama yaay fii. Daanaka lépp lu ma soxla moom fii, manqué ma dara.
Waaw, 2011 li ma ci mën a fàttaliku lu metti bari na, muy si jëmm ji toog doon wax léegi, muy Ngone, parce que 2011 metti woon na trop trop si ñun quoi.
Vraiment ñun ñoo fi newoon, man ak moom ak Ngóone, di daanu ko jóg, di daanu ko jóg, muy metti, ñu koy affaire yi metti suñu trop. Yaa ngi dégg, ñuy ñafe di ñafe di ñafe di ñafe ba affaire yi développé ñëw nii quoi. Kon loolu li Olof Njaay naan ku yàgg ci teen baak fekk la ci, loolu moom gis naa ko quoi. Mu metti trop, mais bi mu mettee, Ngóone muy aaw buur këram mi jàppale na ko nag ci côté bépp, ndax bi mu mettee jàppale na ko ci côté bépp, musul daw, musul xàddi. Waaw, ñu ay raqam musuñu daw, musuñu xàddi, ñu jàpp ci rek.
Maa leen fàttali fu mu jaar, métti na, méttiwut, waaye mu doon jàmbaar, doon gone, teel a am jël responsabilité, yor këram, yori waajuram, yori magam, yori rakkam. Xaadim Jaañ njaboot rek a ko ñor, bëggul lenn loo xam ni lu dul ay soxnaam, ay waajuram nekk ci dund bu normal, ay doomam nekk ci dund bu normal. Bëgg nag Sëñ Tuubaa bam jeex. Xaadim Jaañ moom bu may wax ci moom du jeex, ndax lu baax rek lay def, lu baax kese kese lay def. Tey ji boo génnoon fii di ko laaj wala nga laaj employé, lii ma wax nañuy wax, boo laajoo ni mbokkam lii ñu wax nañuy wax. Doonu li ma doon soxnaam wala li ma doon mbokkam moo tax may wax, wala camarade yi may wax, li ne ci moom lay wax. Wóor na borom Tuubaa, Xaadim Jaañ dama koy ñaanal Yàlla guddal fanam, def may ko wér, palaasam yi mu yokk, li mu bëgg mu am ko, bokk ci milliardaire Sëñ Bàmba yi.
Waaw, suñu ànd li ma gën a marqué mooy sama jour ceet bi, sama jour ceet bi, sama jour ceet bi daal la ma gën a marqué, ndax instant yi maa ngi liggéey, te instant yi maa ngi liggéey te mënuma taxaw di woo sama papa, sama yaay, di leen wax waxu kii, comme que maa ngi liggéey quoi. Mais si moom daal laa gën a wéeru tamit, si moom laa gën a yaakaar tamit. Moo tax mu wax dëgg Yàlla moom sama dara ànd moom ba léegi moom si jouru sama ceet bi, dëgg Yàlla moom def na daal lépp loo xam ne moom lépp lu war def mu kii moom papa lu mu war def si doom moom def na ko si man. Dëgg Yàlla moom maa ngi ko dara, macha Allah daal.
Loolu moom du deñ, jàppale na ay mbokkam, taxaw na ay frère am ak ay raqam ak ñëpp, surtout yaayam. Jàpp na, jàppale na yaayam, taxaw ko ci taxaw ko taxaw bu rafet, ndax ay alxuraan sax moo ñu njëkk a dëggal loolu, nañ fonk suñuy waajur. Yaa ngi dégg, mais taxaw na yaayam, jàppale ko, jàppale ko, buñ koy wax daal du fi jóg. Waaw, vraiment.
Bi daal gis naa benn affaire daal, ba su amee problème ba nga wax leen ko moom, ñu ñëw si jàppale si saa si. Dëgg fa Yàlla moom loolu moom buñ tey kaa ma waat ko, loolu mën naa ko waat. Problème bépp employé ko fi nekk ba amee soxla, boo amee problème bu nga expliqué rek, ñoom da ci taxaw si saa si. Côté boobu moom macha Allah. Waaw, te fii tamit ñun doon ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla gën ñoo dooleel.
Li ma gën a marqué ci moom mooy dëggu. Du ma ko loolu moom mooy boo Xaadim boo dëggulee doo nekk ak moom. Fekkee da ngay ñëw ak hypocrisie, ñëw nekk nit ku hypocrisie, doo fi yàgg. Mais boo dëggoo di nga fi yàgg, di nga mën a nekk ak moom quoi. Loolu mën na. Mais 2011 li ma ciy fàttaliku daal mooy li ma koy léegi ay souvenirs yoo xam ne ndeysaan yu ma marqué quoi vraiment. Muy taroon na trop, mais ñu jàpp ci rek, surtout ay moom Ngóone mi ñu nekk ci di dóor di dóor di dóor waar, muy metti ñuy dóor waar ba tey affaire bi yaatu. Bi mu yaatoo mu am ay raq, am ay raq, am ay wujj, ñoom Faati ñëw, ñoom soxna ñëw, ñëpp ñëw. Mais loolu lépp bu neexee tey Yàlla ak moom Ngóone mi la.
Yàgg na, xanaa def nañ mat 20 at wala lu ko ëpp. Boobu ba tey aw ma ci moom dara lu ma naqari, aw ma ci moom dara lu ma naqari. Kontaan ci moom, baax, bëggi mbokkam, bëggi waajuram, àttan njaboot, bëggi soxnaam. Xaadim Jaañ daal ca kaw ca kanam rek. Bàyyi talaa daal yàlla na ko cat seexlu.
Mais ñu gudd fan ak wér, ñu gën a ñaan Yàlla ñu gën a amee place yu gën a kawe daal ci barke Seydina Muhammad. Loolu la ñaan Yàlla. Waaw, ñëpp. Waaw, di sant xaari moom mi ak soxna si Ngoone, di sant Faati, ñoom Abdou Dañ, ñëpp nekk ñëpp maa ngi sant leen gërëm, ak ñoom Bégaay, macha Allah. Moom dëgg Yàlla moom fii moom daanaka moom fii laa dëkk, fii laa dëkk. Si ñoom daal laa mën a wax, si ñoom daal laa màggee daal. Ndax bu ma ñëw fi daanaka xaw ma dara laa mën a wax, mais ñoo ma teg si yoon, Ba tey ji ma àgg fu ma àgg tey ji, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, dëgg fa Yàlla.
Maa ngi koy sant moom Xaadim, di ko sant, di ko li ko Ngóone waxee léegi laa koy waxaat. Tey bu amoon milliard, ñëpp yéene na ko ñëpp. Mën na yor milliard joxe ko toog, man xam naa ci dara, barki Sëñ Tuubaa. Mën na yor léegi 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 joxe ko toog, moom jabar mu toog di xoolee moom mu joxe ko toog, man xam naa ci loolu. Dama koy ñaanal suñu borom boole ko ci milliardaire Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla na ko ci Yàlla boole quoi, loolu laa koy ñaanal. Di ñaanal soxnaam Ngóone, moom maag moom mburoog soow lañ. Moo tax képp ku fi ñëw doon soxna sax da nga yore ci loolu. Maag moom dañoo déggoo, fi mu teg Xaadim fa la, fi mu teg Xaadim fa la ma teg, muy sama xarit, duñ nëbbante dara. Yaa ngi dégg, duñ nëbbante dara. Képp ku fi ñëw doon soxna sax, yow da ngay xool ci li Ngoone dox sama diggante moom, yow nga dox, ngay dox ci, ngay dox ci loolu. Kon moom it maa ngi koy sant di ko gërëm.
Jox ma cër, cër gi ma jox moom la jox soxnaam yépp. Te mënoon na ni kat am naa yeneen soxna, ndax nit ñi da ngay gis nga am fi soxna ka nga amoon bu njëkk nga fowee ko. Xaadim du def lu ma yëgut, bañ naa ko sax, Xaadim maa koy xalaatal. Te lu ma ne ko nii loolu lay def, lu ma ne ko lii loolu lay def. Kon cër boobu ma jox, respect boobu ma jox rek, damaa doy sëkk, damaa doy sëkk sëkk. Kon daal kontaan rek ci moom laa def.
Xaadim daal sawaay ku baax, foo no amul fët daal, amul fët, nit ku dëggu la daal.
Waaw, soxna si.
Gannaaw ba nga seetaanee témoignage yi nga xam ne sa employé yi ñoo ko def.
Waaw.
Ak sa soxna Ngoone, ban yëg-yëg nga ci am ak sa rak Cheikh Abdou?
Waaw, témoignage yi moom bi ma ko seetaanee moom am na lu mu def ci man daal, maanaam gën na ma yokk jom, gën ma yokk courage. Parce que nit moom amul lu ëpp doole say mbokk ak say soxna ak say nitu démb. Yàlla dafa dogal na témoignage yi li ma ci marqué bëri na, muy sama soxna si nga xamante ne moom laa awloo, comme li ma doon sax ci émission bi, dafa yàgg rayante ndax man bi may ànd ak moom dépasse sax yoruma ko, mu toog di gérer xeetu tar-tar bu nekk yoo xamante ne du luñ mën a wax ci micro, dund nañ ko man ak moom mu toog. Kon nag su demee ba nga xamante ne tey maa ngi ci ñetti soxna, fas yéene am beneen muy ñeent, parce que murid laa, man Sëñ Tuubaa laa gëm, yi gars yi nekki nekkuma ci, man Sëñ Tuubaa rek. Comprendre nga? Dañuy xëy di liggéey, suñ avenir bi Sëñ Tuubaa ko yor, mais nañu xëy rek tënku ci ndigal. Ku ñëw mu gérer la, du xuloo ak yow, du la xool bëti xeebel, jàpp la taf la ci boppam. Loolu doon lu ma marqué ci moom, te bu ko neexoon mu ne ba mu amul dara ñoo ànd. Comprendre nga? Kon su ma amee fitu di takk ay soxna di teg moom la, parce que moom may jàmm. Beneen bis topp ki doon wax noonu muy Abdou, man ak moom ñoo bokk bàyyi. Moom it depuis 2011 li ma leen wax la jóge Dakar bàyyi léppam ñëw ànd ak man, te bokkuñu ndey. Mu dégg lu nekk teewul mu jàpp moom it. Xam nga affaire doom bàyyi dafa xaw a garaaw. Ñu naan ko nangam ak nangam, mu téye rek daj ci lu nekk. Kon kooku tam moom it aw ma fayam. Kon kooku tam wax yooyu, témoignage yooyu dafa bokk ci li nga xamante ni dafa maa yëngal. Beneen booy bi doon wax noonu, Tijaan, ci man la jàngee métier, fii la amee soxna. Ñun ñoo ñaani soxna yi, lépp lu ci war ñun ñoo engagé wu, ñun ak équipe bi, ku mel ne Bekaay ak ñun koso xeet yooyu, ñun ñëpp équipe bi ñoo ci ànd. Am na beneen booy boo xamante ne koso la, kooku jëlal ko, moo ne ci wàllu pâtisserie bi. Kooku it mën naa ne ñooñu ñëpp ñiy wax ñii ñëpp bi ma dalee ànd ak ñoom léegi ëpp na 10 at ak nangam, te mus ñoo xàddi. Te lu ne nag gis nañ ko, xeetu nit bu ne gis nañ ko, ñoo xamante ne dañuy ñëw di fa reersee, nga jàpp nit ñi say client, fekk dañoo bëgg loolu ñu wax débouché, xaw ma nañ koy wax, waxtaan ak ñoom, kaay ma fay la lu ëpp nga ñëw liggéeyee si man, teewul ñu toog gore. Kon ñooñu buñ taxawee di def ay témoignages si man, yoon la ma delloo leen njukkal. Loolu tam bokk na ci li nga xamante ne moom wax dëgg Yàlla marqué na ma lool. Waaw.
Macha Allah, marqué na ma lool.
Khadim, ba relation nga am ak say employé?
Waaw, relation bi ma am samay employé mooy relation bi ma la wax sànq. Am na ci ñoo xamante ne doontuñu ay employé, man ak ñoom ay mbokk lañ, parce que bu doon wàllu employé da ngay liggéey ana yow ana bu weer dee nga fay ko. Mais ñoo xamante ne dem nañ tey ba di la tuddee doom ci biir employé, ñoo xamante ne seen soxna ginnaaw Yàlla sa loxo la jaar, ñii nga xamante ne seen waajur yi nga xamante ne ñoo leen juróon dañuy ñëw ba ci yow ne la jox naa la ko, comprendre. Kon loolu doonatul ay employé simple, samay frère nañ. Am na ci ñoo xamante ne seen xaalis nga fay leen nga ñàkk fay, ni ñu doon liggéey ni ñuy liggéey, parce que xoolatuñ ma bëtu patron ak noonu, dañ ma xool bëtu frère, mooy ñi doon def témoignage yi, comprendre. Am na ci employé xamante ne seeni soxna sama soxnaa ko wàcce, ñu tuddee ma doom. Kon ñooñu doontul affaire boo xamante ne dafa ordinaire di daal, dafa sérieux léegi, comprendre. Moo tax xamante ne bët bi may xoolee samay frère moom laa leen xoolee, comprendre nga. Relation boobu laa am ak samay employé.
Waaw sëñ Khadim, mu mel ni émission bi neexoon na torop, waaye ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokki internet yi ñuy seetaan.
Waaw.
Bëggoon nañ nag mu gën a yaatu.
Waaw.
Waaye du si nag bi xam nga ni xajul ci cin li.
Dëgg la.
Te fi nga jaar yëpp mënuñu ko waxtaanee ci benn émission.
Dëgg la, waaw.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Dëgg la. Dëgg la, li duuf ci nag yi wax nga dëgg xajul ci cin wi. Mais nag bu yoon jeexusul jeexul waaxisul du jeex, te ñun ak yéen ñi ngi fi ñoo nekk, comprendre. Amaana liñ naan jëmmi jamono mun nañ yaatal ci yeneen xeetu détails yu bokk tëgg yi, mais daal maa ngi ñaan ci seen site bi di Siiwal doon site number one, doon site boo xamante ne lu bëgg a siiw bu jaarul ci Siiwal du siiw, comprendre. Dégg nga baax fi ma waxee. Waaw, di kontaan nag ci déplacement bi ngeen def ak seeni moyen bopp, comprendre nga, parce que seen jëwriñ ji bu doon ay affaire u xaalis lii du am. Moom moo jékki-jékki ciblé ma rek ndax kii dinaa def ak moom émission, comprendre nga, déplacé wu daf ay moyen boppam, ngeen bàyyi seen lépp ñëw toog fii di ko def. Kon nag maanaam ni ma leen bëgg a jaajëfal xajul ci sama làmmiñ, comprendre nag. Di leen bàyyi ak Yàlla ak sëriñ bi rek bi nga xamante ne moo mën a fay, te ku mu fay dootoo soxla fayu kenn, mu fay leen. Barki borom Tuubaa, di kontaan ci seen émission bi di référence, doon émission boo xamante ne ñëpp dañ ciy repéré wu. Waaw, ñu nit ñu bokk repéré wu Sëñ Tuubaa rek, ndax mooy référence bu mag bi.
Wallaahi.
Waaw, kon nag ñu ngi siyaar bu baax, di kontaan, di bëggee mbokki taal bi, barki borom Tuubaa.
Merci sëñ Khadim, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon ci émission La Référence. Tey nag mu nekk suñu premier numéro bi njëkk. J'espère que ni suñu référence tey jàngee ngeen lu bari ci moom, ci fulaam, ci faydaam ak gëm boppam ba tax tey mu agsi fii mu agsi. Waaye nag du ma jeexal mukk te gërëmuma ñi nga xamante ni ñoo mu gunge ci émission bi, ku mel ni waa TTP Touba Technoplus, première vente matériel informatique fii nii ci Touba marché Ocass. Seen numéro mi ngi jàll noonu ci bande d'écran bi. Képp koo xamante ni bëgg nga laal ay matériel technologique yu amul fenn, lu mel ni ay téléphone portable, ordinateur, boo yeggee Touba Technoplus da nga ko fa fekk. Waaye nag du ma fàtte sama couturière bi nga xamante ni moo ma génne ci ñaw bu yanj bi, ñu koy wax waa ABC Couture, nekk fële ci 30 kër Sëñ Cheikh Bombali. Boo yeggee di nga fa fekk gérante ba Kiné Gaye. Numéro téléphone am c'est le 78 153 87 27, 78 153 87 27. Maa ngi remercier également ñi nga xamante ni ñoom laa àndaloon ci équipe technique bi. Waaye yéen mbokki internet yi, mën ngeen ñu fekk ci bépp réseaux sociaux. On se donne rendez-vous inchallah dans 15 jours ak beneen référence fii ci Siweul.net.